Tey nag bisu profito la, chaque jour sax, chaque jour. Jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, ginnaaw moom moo la mën a rey, sunu Borom moo la mën a lakk, amul ragal. Sunu Borom moo la mën a rey, sunu Borom moo la mën a lakk, sunu Borom moo la mën a yërëm, nga jéggalu ko mu dugg àjjana, mu duggal la àjjana. Ñi nga xam ne dañuy taxaw di tooñ nit ñi, ñooñ nañ taxaw xaar ci rang bi. Selbe ki ko tooñ, Yàlla dina leen atte yàlla ëllëg yomal xiyaam. Booy këpp këppal suba ak ngoon it, la ngay këpp këppal dañ ma koy jox man. Moo tax taluma kenn. Gis ngeen, toujours maa ngi sama koolal bii, maa ngi toog ci sama néeg bii, ànd ak Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën a taasu ci barke Cheikhul Khadim ak Seydil Hadj Malick, Cheikh Ahmada Tijani ak wali yu mag yi rek. Doomu aadama da ngay maandu, bëgg xaalis, bëgg ay vie bu mu tax nga nekk ci deru doomu jàmbur boo xam ne dañ ko jur ndeyam di la seetaan wàññi.